Salaamaaleykum mbokk yi, ñu leen di siyaaraat, leen delloo seen wàccuwaay, di ñëwaat tey nag ci vidéo bi nga xam ne ay remarque la ñu def ci diggante croisement Tivaouane Peulh, croisement Niague ak xeetu oto yi fay daw. Ñu bàyyiwaat xel ne tali bi dañ ko bokk, lu ñu bokk nag dañ ko war a waxtaane, seet ci yan anam ñu ko war a mën a gën a doxale ba mu gën a ëpp sécurité. Loolu def naa da ciy baax oto yi ñu bàyyi xel ci croisement yi ne angle kenn waru ci taxaw. Ku dawal ñaar yoon rek war nga xam ne angle kenn waru fa taxaw, ndax boo dawalee fekk ku taxaw ci angle nga xam difficulté yi ngay am pour contourner ko ak yéeg ci kaw oto yi. Yooyu yëpp yu ñuy bàyyi la di ko woy woyal te mën a indi gaaf, surtout croisement Tivaouane Peulh, xam ne oto yi fay daje dañ bëri, bus yi, tata yi ak genre oto yi nga xam ne ñooy assuré transport bi diggante boobu noonu. Xam ne war nañ ci bàyyiwaat xel ci ñu koy yore ak ñi ñuy yore di leen jàngal, nga xam ne seen apprenti la ñuy doon. Toog ci kaw oto yi amul benn sens, ndax kii dawal mënul contrôler lu def sëy. Sëy nag buñ ko dee wax ci code de la route mooy lu débordé, nga xam ne génn na oto bi. Yooyu yëpp dañ ko war a bàyyiwaale xel, xam ne tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, waxtaane ko, seet anam yi nga xam ne moom gën a wóor pour utiliser ko. Boo xoolee bis dem dikk yi fa la ñuy jaar, camion yenn saa yi nii la, boo taxawee ci angle bi nit ñi ni ñu fay jéggee bàyyiwuñu xel ci danger bi nga xam ne dafa permanent ci yenn croisement yi. Di ñaan chauffeur yëpp rek ak ñiy dawal ak ñi nekk ci transport ak ñi nekk ci oto yëpp ñu bàyyiwaat xel loolu nga xam ne kenn warul la contrôler pour wax la ko, parce que yow yaay dawal. Donc li gën ci tali bi xam nga ko, war nga ko mën def. Te stationnement ak arrêt dañoo wax ne fépp rek foo xalaat ne danger na ci yow wala mu gênant ci yow ak ci ñi ci des rek, waroo fa xalaat a taxaw kuy dawal. Kon nag loolu lañ leen indiloon tey, di wax ne ñu bàyyiwaat xel bu baax ci sécurité bi, toog ci kaw oto yi ak croisement boobu ni muy xatee, nga xam ne camion mën na déraper, lu ne mën na am ci oto, défaillance technique day am. Ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, defe naa dina am solo. Waaw, vidéo bi nag dañ ko indi rek pour jën a ñu bàyyiwaat xel tali bi, xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk rek, war a seet ci anam yan lañ ko mën a utiliser ba jàmm di am. Ndax buñ ne tekk dara amul, ñëpp dañuy noppi, mais bu dara amee rek ñu commencé wax, te dañ ko waroon a fagaru nag balaa loolu di ñëw. Kon nag jaajën jëf.